Mbokk yi, dalee na jàmm seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk ci waxtu bi, ñu ngi dellu si waat, ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës ci xibaar bi mooy que asamaan bi dina dal tey si guddi ah suba si ngoon si. Wante suñ demee si gox goxaan yi nekk wetu Casamance, foofu mun nañ fa nemmeeku ay taw yu yamamaay. Tàngaay bi tamit dina des dellu si waat si biir réew mi. Suñu xoolee bu baax suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que asamaan bi dina néew ay niir si bët gànnaar réew mi. Wante suñu demee si digg réew mi ak si bët saalum réew mi, ñu ngi am ngelaw bi nga xamante ne Guinée lay jógee. Ngelaw moom nag dina andi niir yooyu intéressé zone Casamance bi. Niir yooyu nag mun nañ joxe ay taw yu yamamaay. Si wàllum prévision tey si guddi, ñu ngi xaarandi que température yi nañ yokk, kon tàngaay guddi li ñuy gën a nemmeeku. Tàngaay bi nag, fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk wetu Kaolack. Foofu ñu fay xaarandi 28 degré. 28 degré ñu ngi koy xaarandi tamit si gox goxaan nekk Louga ah Matam. Lu des si réew mi nag, nañ gis ni que température nañ jógee 20 degré 4 dem ba 27 degré gox si gox goxaan yi nekk wetu tefes bi, diggante Dakar, Mbour. Suñ demee tamit ci biir réew mi, diggante Fatick, Kaffrine, Diourbel ba Linguère, foofu tamit nañ fa nemmeeku tàngaay. Suba si ngoon si nag, nañ gis ni que asamaan bi dina dal bu baax a baax, naaj bi dina génn. Suñu xoolee bu baax si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi, foofu asamaan bi dina dal bu baax a baax. Wante si gox-goxaan nekk wetu Casamance, diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda, foofu nag mun nañ am ay niir yi nga xamante ni di jóge Guinée. Suñu xoolee bu baax, ngelaw bi nag mun na andi niir yooyu. Niir yooyu nag andi fa ay taw yu yamamaay si gox-goxaan yooyu. Wàllum tàngaay bi, suñu xoolee bu baax tamit si naatal bi, nañ gis ni que toujours que tàngaay bi la ñuy gën a nemmeeku si biir réew mi. Tàngaay bi nag, fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Thiès. Foofu ñu fay 29 degré. 30 degré ñu ngi koy xaarandi si Dakar. Lu des si réew mi, nañ gis ne que température nañ ëpp 30 degré, te tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi, si gox goxaani wetu Podor. Foofu ñu ngi fay xaarandi 37 degré. Kon mbokk yi, si tënk, ñu ngi xaarandi ab tekkaaral tey si guddi ak suba si ngoon si gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi. Wante suñ demee si zone Casamance bi, foofu mun nañ am ay niir yu jógee Guinée. Niir yooyu tamit mun nañ andi ay taw yu yamamaay si gox goxaan yooyu lee. Tàngaay bi nag dina ko nemmeeku si guddi si. Suñ demee tamit si ngoon si, foofu tamit tàngaay bi dina desandi si biir réew mi, rawatina si Podor. Foofu ñu fay xaarandi 30 degré. Kon mbokk yi, lii la ñëwoon si xibaar. Ñu leen di dox dig daje ba suba.